Ànd ko ngërëm. Yonent bi lay wax. Daa ko jagleel mu sopp ña ko toppoon te muy saxaaba yi, bëgg leen lool ba bëgg gi dafa jéggi woon dayoo. Leen bëggoon ba mu gën a leen ñëpp. Saxaaba yi, yonent bi saxaaba yi moo ko gënal ci ñëpp, dafa leen bëggoon sopp leen, ndax ba diini ji di jafe ñoo àndutoon ak moom di ko jàppale ci diine ba diini ji taxaw. Wax Yàlla da ko soppaloo kuréelam bu tedd ba, Yàlla womatal na ko ngën ci ay càkkutéefam, waaye lépp da koo gërëm moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu ko Yàlla jox lépp da koo gërëm. Da tëbb na tàllal na loxo jëmee ci moom, mam tadati la tàllaloon na ko al axyaaru tànneef ya loxo jëmee ko ci yonent bi, wamaa naxa tëdu jublu mu ko loxo ci yonent bi al axyaaru, al axyaaru ak riir way riir yi, te du ko jublu mu ko way riir yi. Neen la Yàlla joxoon yonent yi fa jiitoon, wa innahum indana la minal mustafayna al axyaari waskuru ismaila wal yasaa wasal kifli wa kullun min al axyaari. Axyaar yooyu la leen suñu borom subhaanahu wa taala joxoon, da koo ñëwaat jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na ko yaa ko moom, yaa leen ko abuloon rek. Mada tàllal na loxo jëmee ci yonent bi, mam taddati la tàllaloon na ko al axyaar tànneef ya loxo jëmee ko ci yonent bi, wamaa naxa tëddu jublu mu ko loxo ñël yonent bi al axyaar yi mboolem way réer yi, ña réer ñëpp maanaam dañuy bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, duñ ko jublu mukk. Te nekkoon ca tànneef fi ñu baax ñëpp suñu borom jox na ko. Dàq na bi xadri saati yi ci kàttanu jëmmam ja al ahda a noon ya li xayrihi mu jëm ci kurut moom, wa sabata joñal na xan fu wëlis ko adda a mboolem xeeti jàngoro yi. Gis nga yonent bi lay tagg. Suñ borom subhaanahu wa taala dàq na ci kàttanu jëmmam ja la dàqalee noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noon yem jamono wantoog ñëpp suñu borom dàqal na ko mu ci kurut moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam mucc na ci ay noonam, nekk na fi ba bàyyi ko fi te ay noonam mënuñ ci moom dara. Bis bu ñu xëyee lislaam bi gën a jëm ko, suñu borom joñal ko lépp luy xeeti jàngoro. Bu fekkoon ne ba mu leen waaree ñi bañ mënoon na leen attaqué, di leen xas, di leen nangam, waaye jàngoro yooyu yëpp suñu borom moo ko dindi ci moom, ba moom lam daan def rek mooy waaraate. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Ci laan waar nit ñi, du xas kenn, du tooñ kenn, du dóor kenn, waaye nag daan na rafetal rek, ña ko daan gis xam ne kii ab yonentu la, di ñëw di ko ci wuy si nag. Ab yonentu noonu lay def, ku bëgg nit ñi baax noonu ngay def, da ngay jiitu di def lu rafet, nit ñi di ko gis di ko xemam, waaye bul ñëw rek di xas nit ñi. Suñ borom loolu la digaloon yonentu na ko del woote jëmee ci yooni sa borom te bul xas kenn, del woote ci hikma ak maw'izatul hasana. Dégg nga bi su fekkoon ne woote wutul ci hikma, konoon diinam ji du bëri ay client, waaye hikma boobu moo tax diina ji bëri ay client. Mu ne kon sunu borom dàqal na ko ay noon yam jamono wantoon yépp ci kàttanu jëmmam ja, ba ñoom ñëpp mu mucc ci ñoom, waaye juñal ko lépp luy xeeti jàngoro. Jasa usil ansi payoorug Yàlla muy borom xaras alansi bi tey aji màgg. Xaa far na xana anaasi mi coog aji wéy anisaami wéy wii fa maxaate mu faru boppam lay wax moom Sëñ Tuubaa. Payu Yàlla muy borom xaras gu màgg ga moo far pay ma pay, moo dindi ci man mi wéy xasida gi mboolem luy xeeti coono, mu dindee ko ci man ba set wicc. Bi noonu la ko Yàlla defaloon, dindal ko mboolem xeeti coono yi. Sëriñ bi itam mooy xadiimul Mustafa, suñ borom delluwaat rafaatale ko loolu, dindal ko mboolem xeeti coono yi, ndax kuy taal bi xam ngi ne da nga sonn nag, wax dëgg Yàlla métti métti la. Tàllal na loxo ñeel ko alkitaaba téere bi law mi ka nga xam ne mooy aji far yeddeel, wa innahu naka moom soo sow mi borom noppi la, borom woor la, xanil asa wulis lépp luy xeeti lor. Wax na ko alquran, Yàlla mi nga xamee ne moo dindi ci moom lépp lu ñuy yeddee doomu aadama. Na exemple bi kii kat ab royteef la, bu ngeen ko roy da ngeen jub, moo ko alquran. Te yonent bi kat noona lewet doj minal hilmi maa lam yahwihi jabalun laaxal asa fil baraaya wa huwa sabaaru. Maanaam luñ koy lor lor du fay mu ko, day noppi rek, day mel ni defuñ ko dara. Baax moom foofu la yem, lewet foofu la yem. Sëñ Tuubaa nee na la nga xamee ne làqoon na ko ci ak lewet, doj lu muy lewet lewet fekkul ci yonent bi. Dem na ci Taayif, ñi boole ko dof yi di ko xaañ lu ñuy sànni ko, te Yàlla nee na koon boo waxoon rek ñi ñaari doj ñi keppalante waa Taayif yëpp ala ko li ak leen ñoom ñëpp, mu ne da jarul ko. Allahumma ihdi li qawmi fa innahum laa ya'lamuuna. Yàlla na nga gindi sama nit dañoo xamul rek. Koo xam ne xeetam fuñ saana gaañ, moo xam ci Uhud, danaan la allahumma ihdi li qawmi fa innahum laa ya'lamuuna, bu leen alag de. Jàpp ne bu leen Yàlla alagee dëgg-dëgg loolu na ña Yàlla di alag bis mën naa ñëw ñu soppeeku daal di tuub dugg ci lislaam. Te wax na dëgg, am na ñu ko daan sonnal ci njëlbeen, Mujj nañ tuub dugg ci lislaam na ñooñ fi ne bu leen Yàlla alagoon duñ bokk ci xeetam, te ñooñu ay kàngam lañ fu ne dugg nañ ci lislaam te ay kàngam lañ, te fekkoon na bañ laan lor yonent bu Yàlla da leen ak sa sens dëgg dëgg nag kon duñ dugg ci lislaam. Te dugg buñ dugg ci lislaam loolu moom sagam la, ndamam la, ndax da leen di tiitaroo ci kanam mboolem yonent bi. Te tàllal na ko alquran, Yàlla mi nga xam ne moo dindi ci moom lépp lu ñu yeddee nit. Waaye moom yonent bi kat soo soow mi borom noppi la. A sawmu suñ ko waxee luqatan rek mooy ko xam ne dafa noppi, du woor de jublut ci woor, waaye dafa noppi rek, nga xam ne luñ koy lor lor dafay lewet lewet gaa tax mu noppi. Wa inna naka moom yonent bi soo saw mi borom noppi la anil asa walis lépp luy xeeti lor. Bu dee siyaam mooy tekki woor, waaye bu dee sawmu nag moom noppi rek lay tekki. Foofu moom loo na ko annafa mboolem njëriñ yi, wasaaxa màngal na ko addura mboolem xeeti loru li xayri mu jëm ci kurut moom. Baax Yàlla mi nga xam ne mooy ki fee sax kafaahu fegal na ko asara mboolem yées yées yi bon bon yi. Yàlla moom loo na ko moom yonent bi mboolem xeeti njëriñ yi, Yàlla dàqal na ko mboolem xeeti lor yi mu daw jëm ci kurut moom. Yàlla mi fee sax ba faw fegal na ko mboolem yu yiis yu bon yi, Yàlla fegal na ko. Yàlla na ko njëriñi adduna yi, fegal ko lor yépp mu së, waaye fegal ko mboolem yu bon yi. Wax na muqaatiban aji waxante ji li rabbihi ñeel boromam alkarim di aji tedd, su ngir ak ngir cant laxoo ñeel ko xale ayaadin ci xéewal yoo xam ne defal na ko laa tirim te du dog mukk. Moom sëriñ bi mooy wax léegi nee di waxanteeg sama borom yi aji tedd yi wax naa. Xam nga bu yàgg ba léegi da doon wax li su borom defal yonent bi salaay salaam. Yonent bi da daan sant borom ci lu ko Yàlla defal. Daan sant ndax Yàlla ci bopp moo ne ko sax dee ma sant, dama sa ama bi ni'mati rabbika fa hadis. Li ma xéewal alam yajidka yatiman fa aawa wajadaka daalan fa hada wajadaka haa'ilan fa axna fa amal yatiima falaa taqhar wa ama saa'ila falaa tanhar wa ama bi ni'mati rabbika fa hadis. Ni kon waxtu ndawam ba kër mu fay bay ko Yàlla dañul mukk di defal yonent bi, waaye yonent bi dañu di sant borom. Moo tax sëriñ bi day delluwaat di sant borom ci xéewal yi nga xam ne defal na ko te du dog mukk. Bokk na ci xéewal ga ci gën a màgg mooy def bi mu ko def muy al abdul qadim, jaamu Yàlla di liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ma ne wax na aji waxanteeg boromam ji di sëñ Tuubaa doon ko tedd boromam yi nga xam ne defal na ko xéewal yokk du dog mukk. Moo tax ma ne xaala wax na muqaatiban aji waxanteeg li rabbi ñeel borom alkarim may aji tedd, sukkuran ngir cant la ko ñeel ko ala ayaadin ci ay xéewal yoo xam ne defal na ko laa tirim te du dog. Loolu moom lay nettali si moom sëñ Tuubaa, comme wax na suñu borom li mu defal yonent bi, mu ñëw nag moom mi di nettali xéewal yi ko Yàlla defal. Ne analte ni may na ma yëf yoo xam ne laa yisaal du dañ mukk xajjabaa di yéem mboolem univers yi, mboolem adduna bi, mboolem monde yi, ñëpp malaayka sax ci lañ bokk. Di muril li ñeel ma may gis maa xam ne xojji ba dañ ko yiiroon xan si waaye walis ku dul man. May na ma loo xam ne du dañ mukk di yéem mboolem nit ñu baax ñëpp, waaye ku dul man dalaa yiiroon, suñu borom daf ma ko dindil sànni, may janoog lépp lu xew duna yëpp, janoog waa alaxara. Lii maa an si waaye hujjiba dindil na sànni, dàqal na lii ñeel ma maa loo xam ne hujjiba dañ koo yiiroon an si waaye walis ku dul man. Ku dul man rek loolu suñu borom ab ciiraale bu mu jëloon doxale ko sa diggante xaybu yi, man nag dañ ko dindi sànni, may jàkkaarloo lépp. Malak te nii moom loo ma te nii moom loo na ma tam lii ka maalikin moom la hub aji moom may aji moom loo ku ko soob suxta màng na liya mu daw jëm ci kurun man masaqaatil muluk jafe-jafe buur yi. Buur masaqaat mooy tiis tiis rek, jafe-jafe yi nga xam ne nit ki day am ak moom ci digganteem ak buur yi, jafe-jafe yooyu suñu borom màng na mu jëm ci kurun moom. Dégg nga, sama borom moom loo ma moom mi mooy tamliiki maalik ki moom, waaye tamlik mooy kuy moom loo, malik mooy moom loo ku ko neex. Loolu la waxoon ci wakaana xan malakanil maliku wal maliku wal maliku lasi lahu tamliku ajran kabiran wa sawaban wajisa wal waxdu li fii ramadaana najisa. Moom loo na ma moom loo hub aji moom tey aji moom loo ku ko neex. Kon dafa bëgg wax na Yàlla moom tey moom loo ku ko neex, kon moomu moom loo mboolem jafe-jafe coono yi dox diggante jàmm bi ak buur yi àdduna yi ba ñu di ko gundu xasal di ko sonnal, loolu suñ borom màngu ndox mu daw jëm ci ku dul man. Nafaax te nii jëriñ na ma Ci àdduna wal ma ali ak delluwaay ba te muy ëllëg yemal xiyam. Ax nii te doyluloo na ma ca moom xan kadari suaali walis nëx nëxu laaj ya. Jëriñ na ma ci àdduna, jëriñ ma àllaaxira. Yàlla doyluloo na ma ca moom ba lii ñi tudd nit ki am la ko gàllankoor mantu jot ca la muy laaj, loolu sa doxal sama dégg ak sama borom. Lu ma ko mos a ñaan jox na ma ko, bala ma koo ñaan sax fekk na mu jox ma ko. Moo tax dégg nga, ndax nit rek dana soxla ci moromam nit laaj ko, dégg nga, mu gàntal ko, dégg nga, digganteem ak boromam. Nit léeg-léeg sax mu jàpp ba sell mel na moo mel, ñaan Yàlla sax du ko nangu, dégg nga. Waaw, fekk ay nëx-nëx la yoo xam ne moo ci nekk ba tax Yàlla nangulul la. Waaye alaa kulli haal, boo ñaanee na nga war a ñaan, defar sa bopp, xoolaat sa bopp, mel na nga war a mel, booy ñaan bal buy tàkk la. Te nii an kadari suaali, Yàlla doylu loo na ma ci moom lépp loo xam ne day gàllankoor ki ñaan ba lum ñaan du ko am, suñu borom musal na ma ci. Baxtani yee na ma tan bi aalin yeexu aji kawe. Yeexu aji kawe mooy ku jomb rek, koo xam ne jomb na xan maanaam walis di nelaw, wa sinnatu aku ngëmmentu, watu tey bu ta dana teey la lii ñeel ma almanaam nelaw. Nee na yee na ma yee koo xam ne yee ba Yàlla buy yee sëbi te Yàlla moom dafa yeewu, moom du nelaw. Kon kooku kum yee da nga yeewu, kum yee ku da nga yeewu. Moo tax sëriñ bi rab bi buy dafa doy waar, dafa bëgg a xamal ne Yàlla mi nga xam ne nelawul ngëmmentuut, dafa yeewu, moo ma yeexal boppam ba noppi teeyal samay nelaw. Na baxtani yee na ma tan bii xaalin yeexu koo xam ne aji kawe la xan maanaam ay nelaw, wa sinnatu ngëmmentu, du nelaw du ngëmmentu, laa tàqusuhu sinnatun wala nawmun. Dégg nga, bu fekkoon ne gëmmentu na wala mu nelaw rek, bindeef yépp dañuy faatu, asamaan day daanu, suuf daanu. Waruto yi bi dana teela lii ñeel ma almanaam nelaw. Man comme man maa ñàkk a nelaw, ba ma Yàlla yee itam sama nelaw da koo teeyal. Waaye allamta nii, yow Yàlla, allamta nii xamal nga ma, xamal nga ma de tax lii ma man xam ne moom laa yëx jusu du lottu mukk, laa yëx jusu du tëli mukk xan mumkinin wëlis képp ku mu amal maa loo xamee ne jusoo tëna xaj jusoo tëna ca xeddaay samay noon. Dégg nga, ne borom xamal na ma xamle koo xam ne moom du tële mukk. Waaw, Yàlla du tële. Dem defal mbindeef ñi dem ba yàgg ñi ne Yàlla dafa tëli, mantu la defal kii, comme ni xew ci nit ñi, bàyyi di defal doom ba dem ba yàgg mu tëli ca, doom di defal dem ba yàgg mu tëli ca. Loolu moom xewul fa Yàlla. Yàlla moom loolu ci di mbindeef rek ci la xew. Tax ki nga xamee ne moom du tëlee dara ci ay mbindeefam, moo ma xamal xam-xam yoo xam ne tële na, lottu na, kenn manut ko, kenn xam samay noonu. Xalam xamal na ma tax lii ma man xamle ko xam ne laa yëx jusu moom du tële xan mumkin wëlis lépp lu mu amal du ca tële dara. Bàyyi ju am doom dem ba yàgg tëli ca, maa loo xam ne ajjusoo tële na xet waxay daaye samay noon, samay noon ñoom ñëpp lottu nañ ca, manuñ ko. Tur kaanil ax daay gi dox sama diggante ak noon yi lil jinaati rek may tàbbi aljana. Kaw na ko moo di sag nekkal lii ñeel ma bil jóodi sag tab wala minaati ak say xiiwal. Nee na am naa benn pakk bu dox sama diggante ak noon yi bi mu leen di attaqué ba kenn du ma mën a lor ca ñoom ba kerek may dugg aljana, mooy nekk ma Yàlla nekkal di ma dotti ay tabam ak i xéewalam ci waxtu ne. Asxabta daq iblisa iblis li xayri jaati mu jëm ci furut sama wàll mahal mafasidi ànd ko gépp aji yàq ataptata teeyal na nadhati sama pénc. Dégg nga, dàq na mu daw jëm furut sama wàll. Iblis moom dootu ñëw sama wàll, kuy yàq itam dootu ñëw sama wàll, waaye sama pénc itam suñu borom subhaanahu wa taala teeyal na ko ca sansa. Maxawuta far na an yàq si dani wëlis mu di ma jublu mukk, maalaa uhibu lépp loo xam ne déet ma koy bëgg, wa tuquutu te dana womata lii jëmee ci man kulluma lépp loo xam ne uhib danaa ko bëgg min ko ci yow. Lépp lu mu dul bëgg Yàlla dindi na ko ci man ba du ma jublu mukk, du ma ko jublu, waaye lépp lu may bëgg ba tey Yàlla womat na ma ko, jox ma ko, mu bàyyi ko fu moom ñëw ci man. Ilaahu naasi yaay buuri nit ñi, rabbul alamin yaay borom bindeef yi, wa xutta womat nga lii jëme ci man. Dégg nga, wali ñeel na Wali jëmale nga ixtisaasan ay jegle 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 yu kenn mantu lim, xutta woman nga ko liy jëmee ci man, fala amin te déet may fen. Yow Yàlla, yow yaay boroom nit ñi, yow yaay ki moom nit ñi, yaay boroom, yaa moom mboolem monde yi xaalam yépp, Yàlla moom rabbul alamin. Yow wommatal nga ma jeg yoo xam ne kenn xamu nuñ toll, te wax gi ma ko wax yaa ma ko defal, nekkuma loo xam ne damay fen, déedéet. Bu naa si yaay buuru nit ñi, rabbil alamin, yaay borom bindéef yi. Wali ñeel na ma, dégg nga, dégg nga, wali ñeel ma ixtisaasan ay jegle jegle ci yow, xutta woman nga ko liy jëme ci man, wala aminte déet may fen. Am naa ay jegle ci yow yoo xam ne yaa ko womat jox ma ko, may ma ko, te loolu ak fen amul ci. Kon lépp bu ko waxee rek mooy wa ama bi nihmati rabbika fa xadis. Moom sëriñ bi xaadallahu Muxtaar loolu. Biixta jaay nga anni jële anni ci man as silax marchandise bilaa iqaal, ci lurut waxaale, ci lurut xàcc, ci lurut waxaale. Wa tuquurata da nga womat lii jëme ci man abadan faw min ko mutukee ko fa yow alxilax muy pay ga. Suñ borom subhaanahu wa taala, yow Yàlla, jaay nga marchandise, jaayante nañ marchandise ci waxtu ne, te heure bu ne danga may womatal pay, heure bu ne danga may jox pay, heure bu ne rek damay gis pay nga di ma ko jox. Moo tax mu ne ci man, dégg nga, marchandise moom ne biñ ko jaayante ba noppi kenn du ci xàcc, te lang jox jox nga ma ko, la ma naa la ko, lang ma war a jox jox nga ma ko. Biix taj bi laa iqaalatin ci lurul ak xàcc an nii ci man asilax marchandise. Wa tuquuto da nga womat lii jëmee ci man abadan faw min ka ci yow alxila ak pay. Heure bu ni suñ borom subhaanahu wa taala da koy pay. Sëriñ bi jaay na ko marchandise, heure bu ne Yàlla da koy jox pay. Tayab ci sama bakkan wa atabtata teyel na lii ñeel ma asukoon dal ba wa xabtata may na lii ñeel ma bilaa firan ci lu benn xeetu dóor kun fa yëkkoon baatab kun fa yëkkoon. Suñ borom teeyal na li nga xam ne moo di sama bakkan, teeyal na sama dal. Suñ borom womatal na ma lépp lu may bëgg ci lu benn lor ak i duur, nekkul loo xam ne dama ko wax ngir du dóor ak i fen, ci lu benn lor suñ borom defal na ma ko ci barkeb kun fa yëkkoon. Suñ borom womatal na ma kun fa yëkkoon.
نجاة من الأذى والفتون. ربي عجل غدا خاجي وبصر عاجلا بمساجدي وقروني. ربي خل لي وجن بأحسن سخلي لي واجعل هذا الكتاب.